Di la nuyu, di nuyu ami internet yuy suivre Kitoko yëpp, di leen bëggee, di leen ziar, di la nuyu yow it, di la ziar bu baax a baax, di la jox sa wàccuwaay.
Macha Allah Jara, ba tey damay ñëw si li nga xamante si ni moom mooy li xewoon démb, ndax dégg nañ ki nga xam moom mooy PDG Albourakh am ton bu mu waxee laataa loolu nag li nga xamante ne moom mooy xewoon fële ca CNG ba. Démb Zarko dafa génn, nañ koo convoqué woon, nee na carrément mu génn, nga bugg koo jël, Zarko mënul wax, nga wax ni carrément dañ koo aj parce que da nga bëgg a yàq làmbam. Ba nga déggee wax boobu noonu?
Daf maa bett. Bi ma ko déggee daf maa bett, parce que xaar moo loolu ci Baye Ndiaye, ndax kilifa la. Donc li waral coow li moo nekk nii. Zarko ngi noonu, dugg na ba génn. Mi ngi noonu, dugg na ba génn. Zarko ngi noonu, dugg na ba génn. Dugg na ba génn Zarko, mais nangut wax. Nangul wax. Nangul wax. Zarko daa aju tey de. Tey daa aju. Nu mu demee noonu? Nangul wax. Kon dañ kaa aj kon.
Ah.
Aj nañ ko Zarko, aj nañ ko, dem na. Suuf ne kon dañ ko aj. Zarko ngi noonu, nangul wax, dañ ko aj kon. Moo tax ma ne ah, kon Zarko dañ ko aj. Zarko dañ ko aj.
Mais lii moo tax kon moom doon wax yii nii.
Zarko ngi noonu. Yaa ngi dégg. Dugg na ba génn. Xam nga fii benn instant déggoo fi Alburax, déggoo fi Baye Ndiaye, déggoo fi ñu ne combat Zarko Sa Thiès amul. Xam nga déggoo ko fi, xam nga lii leer na, Sénégal yaa ngi koy seetaan. Ñu déglu Baye Ndiaye lu mu wax.
Am na lu ci jot amaat ci diggante bi, parce que tey am na journaliste yu fa newoon, su ma juumul am na ku ñuy wax Jara.
Su ma juumul am na.
Tey def na erreur bu mag a mag a mag. Parce que erreur bi mu def mooy bi Zarko génnee ci otoom, mu ngi koy tàll micro, Zarko amul envie wax, dugg ci otoom dem, mu ne ah kon Zarko aj nañ ko. Xam nga loolu, en tant que nga ni journaliste nga, da ngay yëngu ci làmb, da ngay liggéey ci làmb, événement jot da ngay ñëw taxaw laaj accréditation, bëgg communiquer, mais booy wax, waxal lu la wóor, waxal lu la leer. Mais nga bëgg a jël journée jàmbur yàq ko ci loo xam ne tegoo ko fenn, te journée bi yow ci ngay jariñu, ci ngay ut dara, ci ngay am dara. Mais est-ce que jaadu na tey nit ki génn tàllal ko nga micro waxul, nga bëgg ko yàq ne tey journée bi yàqu na?
Est-ce que da ngaa dégg loolu?
Est-ce que loolu dañ ko war a bàyyi muy continuer à chaque fois, benn nit boo xam ne yow li ngay wax amoo ci benn source bu la leer, amoo ci benn information bu la leer, tey ñi lay déglu ñëpp jàpp li nga wax mooy dëgg, nga trompé ñoo xam ne tey mat nañu lu mat ay centaine de personnes, ñi ñoo xam ne ay journalistes lañu, ñi nga xam ne ay déglukat lañu, ñi nga xam ne ay chroniqueur lañu, ñu basé wu sa wax boobu nga wax, parce que yaa ngi taxaw ci biir CNG bi nga koy wax te amul ci benn source bu leer, du këyit boo mën a génne, du information boo ne diw moo la ko wax, parce que tàllal nga nit micro rek, jëlul sa micro wala nangul wax rek, dugg na ci oto dem, nga ne déclaré wuy Zarko aj nañ ko. Mais jaral li muy def na ko seetaat bu baax a baax. Bu fekkee da nga bëgg promotion wala nga bëgg buzz, dafa am noo koy utee, da ngay dem liggéey pour nit ñi mën na xam, da ngay dem nga liggéey pour nit ñi mën na bàyyi xel. Mais doo loo xam ne boo ko waxee àdduna bépp trompé wu ci yow, jàpp li nga wax mooy dëgg, ñu ngi koy bind ko wala ñu ngi koy dégg nekk ci àll ba di ko dégg, wala adversaire am toog di ko dégg, fekk li ngay wax dara du ci dëgg. Loolu vraiment du kàddu yoo xam ne man rafetlu naa ko tey ci geste tey.
Léegi nag kan moo tooñ maak moom? Ñii seetaan dinañ wax maak moom kan moo tooñ. Gis nga àdduna, ah, Baye Ndiaye daf maa xamul. Barke alxuraanul karim, amul sama numéro, aw ma numéro, xaw ma këram, xamul sama kër, xaw ma Alburax, moom xamuma. Baye Ndiaye dama ko xamee rek comme ni ko nit ñi xamee ni Baye Ndiaye promoteur la, day tëgg làmb, nii laa ko xamee. Làmbam musul jot bannière yi muy envoyé nit ñi ak générique ba mu envoyé musuma ko envoyé. Barke salaatul fatiha, man it musuma yëkkati sama téléphone woo ko ne ko envoyé ma bannière wala sa générique yi pour publicité yi muy def. Am laa doon liggéeyal, muy waa Thioker TV, Fatma Dia, Kewel Info, parce que ñoom ñoo ma soxloon, engagé wu may liggéey ak ñoom. Ñoom la doon envoyé seen bannière. Man dañ ma jëloon en tant que technicien, may liggéey ak ñoom, bu ñu dugalee vidéo ma teg ko. Li moo doon tax ma doon dugg làmb. Mais amuñu benn relation maak moom, xamante wuñu, miinante wuñu.
Ni mu waxee noonu mel ni kon si que yow moom sax làmb yow da ngay ñëw di ko taxaw ay accréditation yooyu noonu.
Moo tax ma la dafa juum, looloo waral ma def sortie, parce que weddi tuuma ragal mais seetal sa der la. Moom Baye Ndiaye du mi ngi may seetaan. Xam nga xamuma, yaa ngi dégg ci biir vidéo mu naan su ma juumul. Jara. Xam nga moom ñëw la CNG. Fekk ma fa.
Dañ kaa nettali te ki ko nettali mooy Babacar.
Waaw kay.
Babacar moo ko nettali. Léegi Baye Ndiaye moom laaj leen ko, wala moom mu defaat sortie comme na mu defee sortie ci laay Fadam, moom mu wax fan la mu mës a yëkkatee accréditation, moom ma tàllal ko loxo mu jox ma, wala moom mu yëkkati générique am jox ma. Kon kilifa buy wax day wax lu ko neex. Beneen bi nee na naa dem liggéey parce que damaa bëgg buzz, damaa bëgg promotion. Su ma bëggee buzz wala promotion di nii laa koy defee. Lële waaye ku may dimbale àjjul ma sama lële,
Mu ngi ne dangaa liggéey ba Jara jaay jara mi liggéeykat la.
àjjul leen ma lële.
Barki Rasulullah, aji ko jox ko. Xaar ma jël photo. Defal nii, jël ko noonu.
Lii sama trophée la.
Lii wal.
Lii.
Jara, xaaral, xaaral, xaaral. Defal nii. Waaw, ñu ñëw si trophée bi. Trophée bi moo xam naa trophée bi moom youtubeur bi moo xam na ni.
Léegi liiral li yow.
Lii nii mën na ko 100 000 abonnés. Soo ko amul, lii di jugee ci Amérique ñëw jox ñu YouTube jox la ko.
Waaw.
100 000 abonnés. Jara liggéeykat la.
Su ma bëggoon buzz.
Waaw.
At yi ma liggéey sama site Jara Pro Events ba am trophée bi, te bi ma koy am Alburax ñoo ma ëpp ay millions. Ñoo ma ëpp ay matériel, amuñu ko ñoom. Bi ma koy am ñoom amuñu ko ñoom, biñ ko amee léegi yàggul.
Waaw.
Lii bi ma koy am Alburax amul.
Dëgg la.
Utuma promotion, utuma siiw.
Waaw.
Utuma pour ku ma xam, du buzz laay ut. Kon Baye Ndiaye buy wax nga nekk kilifa, da ngay booy wax da ngay xam li ngay wax.
Waaw. Est-ce que ni nekkul ni nga ko nettalee moo baaxul?
Waaw, Babacar moo ko nettal, dinaa ci ñëw, mais ci Baye laa bëgg a jubloo pare, parce que moom dafa gis nga mooy li ma wax, gis nga moom dafa gérer entreprise. Du erreur. Waaw, d'accord naa erreur. Waaye kilifa boo yoree entreprise, gérer ay employé, taxawal société yu mag di tëgg làmb, yow waroo dëkk ci erreur en tant que responsable. Moom kilifa la ci même bu du Alburax, ci réew mi kilifa la. Te kilifa warul nekk nitu benn nopp. Dégg tër rek na damm na. Bi mu yëgee lii, Babacar mi dem nettali ko ne ko jara la. Babacar am na sama numéro.
Waaw.
Lu tax jëlul sama numéro moom woo ma téléphone ñu déggante man ak moom?
Waaw.
Xam nga bu tooñ dee am, man moom moo tooñ.
Waaw.
Barke salaatul faatiha, vidéo bi ki ko bëgg a seetaan na dem làmb Sénégal di nga ko gis. Te lii ma la ci woon moo fa ne.
Waaw.
Kon man bu tooñ dee am, xam nga kan laa tooñ? Zarko, parce que turu Zarko laa tudd.
Waaw.
Bu tooñ dee am, su ma neexee ma ne CNG laa tooñ, mais tooñu ma Alburax, parce que tudduma turu Baye Ndiaye, tudduma turu Alburax, tudduma seen turu combat. Kon moom bu taxawee ci live en tant que kilifa naan jara nee na dafa taxaw combat bi amatul, day moom day wax lu ko neex. Donc kon bu dee buzz ak coow moom moo ko bëgg kon.
Mais est-ce que basé wul si titrage bi?
Ba tey même bu basé wu ci titrage, na bàyyi ba gis ci Baye Ndiaye wala Alburax wala combat Sa Thiès Zarko annulé, mu doog a wax. Moom du avocat wu Zarko, contrat moo la ñu séq, na Zarko génn wax. Bu Zarko bu doon Zarko moo génn wax, dinaa sukkuraam jéggalu ko parce que turam laa tudd.
Waaw.
Barke alxuraan karim, mais Baye Ndiaye daf maa tooñ. Bu la yàlla mayee nag nga foog ni yàlla dalaa may ba doo jeexal ba lu la neex ngay wax nit ñi, yaa ngi nax sa bopp.
Non, non.
Daa am mbokk nag, am famille, am ay doom ak jarbaat ak maam ak ñëpp, ni mu ko amee laa ko amee. Daa am ay mbokk. Bu du woon live bu mu taxaw wax ko directement, barke salaatul faati du ma génn.
Waaw.
Mais dama am ay mbokk yu may suivre. Alors que ñoom bu ñu dégloo lii foog ni loolu dëgg la, mën nañ ma xeeb, jàpp ne damaa ñëw ci làmb ji di yàqal ñi ñi seen ay journée.
Waaw.
Fadam ci live fam lañ ko waxee. Fadam bi mu génnee wax ci Mansour ba combat Eumeu Sène Franc yàqu na.
Waaw.
Te moom dañuy fay ñoom Fadam ñuy wax, lu tax moom génnul wax?
Très pertinent, mais attends, mais dafa ndàng xoolal la, mais jar wax na lu am solo kii nii ndax xama tax ah mais ñaari affaire yi teg ko si table nga posé. Nga xool ñaari mbir yi.
Léegi Fadam bi mu génnee wax, lu tax moom génnul wax?
Ñaaw yaay.
Waaw, man nag du ma ñaaw yaay, maa rafet yaay.
Waaw kay.
Aka maa rafet yaay. Te ma laa
Ñaaw la.
Sama yaay ngi nii aka rafet.
Jaraay ñaaw yaay.
Yaay bu rafet laa am.
Xoolal jar billaay.
Sama yaay ngi nii.
Xoolal li. Waay yow.
Trois quarts cuir bu tooy bu mool, xees becc rafet, maa rafet yaay. Man ku ma wax midi boo ma waxee loo war tax damay génn.
Yow daal lañ bëggoon Mais waxoon dëgg. Fii faram wax na fi lu nekk.
Léegi nag Léegi nag
Promoteur bi dafa yàq li amul xaalis ak li.
Léegi nag Baye Ndiaye
Waaw.
na xoolaat ay kàddoom.
Waaw.
Gis nañ fi Cheikh Amar.
Waaw.
Gis nañ fi Paco Jackson Thiam.
Waaw.
Gis nañ fi Mbay Wëndeelu.
Waaw.
Anañu fii kenn amul, yàlla rek moo am. Waaw, boo yoree xaalis nag benn instant nga jàpp ni yow yaa moom nit ñi.
Waaw.
Loo neex ngay wax, kenn du wax.
Waaw.
Wala da ngaa am ay avocat yu am doole ba dañuy néewal doole. Fii da yàlla rek a am doole. Man du ma dunguru nit. Barki salaatul faatiha, muy Baye Ndiaye ku mu mënti doon. Du ma dunguru nit, du ma saraxu nit, du ma leen la yàlla lay nuyu te gisuma yonent bi, du ma bëgg lu la neex di la waxal loo xam te ne amul, te du ma la tàggal say maam.
Man mi xaw ma samay maam ba di leen tagg. Lu ma nar a dem di tagg samay maam, ma gës samay maam ba xam leen, dem tagg leen moo gën may tagg sa maam, comme ni ko reporter yi ñeen ñi dem di defee, di leen maral seeni ay làmmiñ ak seeni ay loxo. Man nekkuma genre nit yooyu, du ma maral kenn. Baye Ndiaye, ma lay waxaat benn mbir, man damaa am métier, làmb sama métier, parce que ci biir vidéo mi ngi naan na uti métier, na dem liggéey. Soo bëggee ñu xam ne da ngay liggéey, def loolu nit ñi xamee. Man bu doon buzz rek wala siw, lii rek preuve la. Muy benn. Beneen bi, man damay def ci, damay yëngu ci cinéma, comédien la. Su doon loolu la, production yi am doole yi ñu may woo, ma dem yëngu ca, génn ca, te kenn du ma fay ut buzz. Waaye man xaalis sama gënal buzz, parce que man dañ ma formé, ma am carrière, am lu may siiw. Su ma naree am buzz te aw ma xaalis, ma ba ko. Xaalis moo ma gënal lu mu mënti am. Boo fi siwee te amoo, da ngay sonn. Beneen bi mooy bàyyi, man damay am métier, damay liggéey, Brioche Dorée laay liggéey. Sànq li ma waxoon rek laa lay wax. Barki salaatul faatiha, kafuma, dóoruma, wàññiwuma ko, négocié wu ma. Moom su bëggee xam ndax am naa métier, na laaj pël bu rafet, na laaj Babacar. Moom Brioche Dorée bi ko gën a jege ci Alburaax fa muy xëy, na wax ban Brioche Dorée la, ma aboneel ko ndékk un mois. Barki salaatul faatiha, may ko ko gratuitement. Billaahi wallaahi watallaahi. Su ma xamee, non, du question daw, dama koy wax pour que moom mu xam ne man dama am métier. Man damay di jouer théâtre, damay réaliser film, damay bind série.
Scénario, waaw.
Yaa may dégg? Pâtissier laa nekk Brioche Dorée di liggéey. Nekk fa depuis 2016 di ñëw ci làmb. Man bu làmb tëjoon am naa métier, mais Babacar mi dem ci moom di ko nettali, moom moo war a uti métier. Parce que bu làmb tëjoon, jomaay bi noonu tëj naa làmb ji benn 2 ans. Ma ni jomaay bi noonu tëj naa làmb ji 2 at. Barke alxuraan, Babacar moomu dem ci moom di ko nettali. Billaahi wallaahi watallaahi, mooy torox. Parce que Amul métier.
torox comme nan?
Man du ma man ku bëgg lu neexal sa patron, man doo ma neexalee sa patron di ma saraxe. Babacar dem daf ma envoyé audio Zarko.
Babacar.
Zarko moo ko envoyé benn audio.
Waaw.
Ne ko envoyé ma ko jara audio bi, bëgguma ko teg fii. Parce que dafa am ay kàddu yu ñaaw yu ci Zarko wax. Moom dinaa ko comprendre parce que maa tudd turam, maa ko tooñ. Nit nag boo tooñee lu la ca fekk rek, ah, jël say engagement. Zarko comprendre naa ko. Mais Babacar bi ma envoyé audio bi, man ni damaa def benn audio ne Babacar, fexeel ba mat gi nga am ba envoyé ma audio bii, na nga am fulla ak fayda ak personnalité ngir yàlla ak mat gu toll ni jël sama audio envoyé ko Zarko. Ma envoyé ko message bi, ne ko boo envoyé Zarko message bi, audio bi li ma ci wax, dama ni ko ñel Zarko damay fayu, te ci boobu ci mbalak laa ko teg. Ne ko jour bi mu bëree Gris Bordeaux, sawu mbaam ba daf maa ñëw xëpp ma ko, ba mu koy xëpp journaliste maa ci gën a tooy, mu xëpp ma ko, sama yére yàqu, sama yére yàqu. Muy benn. Ma ni ko xew pël bu rafet moog Liiru Jaan, xam nga Zarko ak Liiru Jaan dañoo yemante. Liiru bi muy ñibbi dama ko topp di ko filmer, di ko ruumal ak Zarko di mbalak. Ba ñaabu ndaw fekk ma fa, xoj ma fa. Di ma mbalage naan ma yow seytaane nga. Zarko di wuy téléphone, xool ma, joxoñ ma, wax waat kàddu gu ñaaw, wane ginnaaw. Ma ne ko damay fayu. Beneen bi nee ko bi may liggéey Brioche Dorée Grand Yoff, boobu lambam demee wut nii, moo fay fekk ak suñu vigile bi fa nekkoon muy Boubacar, suma juumul, Buuba xaw ma Buuba, fàtte naa tur bi, ak Jibi Sàmb, di ma fa caxat, di ma sonnal. Ne ko loolu laay fayu. Babacar liirul, ma woo Babacar téléphone directement, ne ko Babacar, mu ne ma ne ko audio bi ma la envoyé, bi la Zarko envoyé, nga envoyé ma ko, fexeel ba nga def le tout nga envoyé waat ko Zarko. Mu ne non, man du ma seytaane, du ma ko envoyé. Ma ne ko kon yow yaboo Zarko, man nga yab yow, parce que mënuñu la yóbbante envoyé ma ko, man ma def audio ne ko envoyé ko Zarko, envoyé ko, te audio bi Zarko dafa am ay kàddu yu ñaaw yu ci génn.
Waaw.
Mu ne noonu naa ko jox sa numéro, man ko jox sama numéro. Xoola audio bi 17h lan, 17h37 laa ko envoyé.
Waaw.
Moom bi ma tontoo, mu tontu ma 19h19. Dégg nga li ma tontu.
Dara du ma ko waxaat dara, moom koy envoyé dama vocal bi, moo envoyé ma ko.
Ci laay doog a supprimer samay audio parce que dafa ne du ko envoyé.
Waaw.
Loolu jeexul, moom Babacar dem toog plateau Arburaax.
Waaw.
Di gën a xam bi coow, di neexal Baye Ndiaye ci ay wax. Naan damaa toog vidéo bi ñu demee arène nationale tey, ku nekk daf ma doon woo téléphone. Bi ñu may woo téléphone tey, kenn ku ci nekk dañoo foog ni voix boobu ngeen gis ñu naan Zarko dañ ko aj, man la.
Moom mu ko doon
Mu wax loolu moom Babacar, parce que mi nga xamu coow li. Léegi nag Babacar moom mi dem ci Baye Ndiaye nettali ko, barki salaatul fatiha, la mu wax Baye Ndiaye yëpp du dëgg. Muy benn. Baye Ndiaye, yaa ngi dégg ci biir wax ji mi ngi naan yor sa benn micro tàllal ko Zarko, Zarko wax lu nga ni da ngay yàq làmb ji. Sama benn micro de laa yor boo xamante ni 10 000 laa ko jëndee. Ñoom ay matériel lañu yor. Seen caméra bi doon ñëw filmer si démb, Sony boobu, Sony Alpha boobu, day jar 2 millions ba 2 millions 500. Pourtant bi ñuy jëlee amuñu son, man la ñu woo, Babacar moo ma woo, Zal moo doon filmer. Barki salaatul fatiha, bu dee li may wax du dëgg, sama feebar bi yàlla bu ma jug. Babacar moo ma woo, jara, mu ne ma naa, mu ne ma kaay, ma dugg bureau ci biir CNG bi foofu. Mu ne ma doo ma may image Zarko ak son bi, parce que ñun liñ jël amul son. Te pourtant sama micro boobu may xeebal 10 000 lay jar, da ñoom 2 millions lañu kii seen caméra te amul son.
Mais Jara bi dafa am argument naka.
Ma ne ko mayuma la. Mayuma leen ko. Man ko man li may jël nii sax dafa eggut, parce que bi ñu commencé jël tout damaa eggali. Booy ceer bi moo leen may image, moo leen may son. Loolu bu fekkente ne dafa metti Babacar ba tax muy dem di ma jéem a saraxe ci Baye Ndiaye ci Zarko. Déjà Zarko man bu dee xam na ma sax fàtte na ma, te Zarko xamuma, man maa ko xam. Zarko xamul sama tur, te ci audio mi ngi naan envoyé ma ko jara, envoyé ma ko jara. Zarko amul sama numéro, xamul sama tur. Baye Ndiaye amul sama numéro, xamul sama tur. Kon Babacar bu mu ma saraxe man, looloo waral may def sortie bi di teg Baye Ndiaye ci code. Baye gis nga ñii ci ñëw ci yow nii di la nettali, ñooy génnaat di la nettali si di wax barki salaatul faatiha. Billaahi wallaahi. Te Babacar xam nga tey li tax ma génn sortie, man Babacar dañoo xamante maag moom bu yàgg lu jiitu làmb. Moom théâtre la doon def. Ñoom seen troupe man maa leen doon formé. Seen metteur en scène man la doon woo ma ñëw di leen formé, di leen doon ay technique théâtre. Barki salaatul faatiha, bu dee li may amul na génn. Ba ñu dajee ci làmb. Te pourtant dama ko naw nag, parce que damay toog parfois di ko seedeel naan dafa maanu, du dugg ci dara, lu nekk dafa dëggu. Ni ko te xaw ma ne woon jikko yi yii mu ngi ci moom. Bu ñu bëggee lu ñu neexal seen patron yi nañ ko xool ci ñeneen, mais du man. Man kenn du ma saraxe. Yaa ngi dégg ni da ngay am fulla, man du ma dunguru kenn. Sëgam nag pël bu rafet moo la fekk bi dara dewoon lee dara mu jël indi la alburaax di la liggéeyaloo, daggal la salaire bu baax nga fa am. Nga xuloog pël bu rafet di wax ci moom ay kàddu yu ñaaw. Kon man soo ma waxee du ma bett. Loolu Babacar na ko xam, te su dégloo lii dina ko xam. Te bi mu koy wax am na ku ñu ñetteel, kañu ñetteel bi ñu waxee diggante arène nationale ba riidi si jumaa ja mu topp di wax barke salaatul faatiha. Babacar dafa mujjee isolé benn instant. Kañu ñetteeloon daal na yow lu tax bu ñuy wax ci pël bu rafet Babacar di wax waxoo ci? Ma ne ko du ma ci wax. Parce que suba bu ñuy àndaat di juboo du ma ko fekkee. Te su boobaa suñuy wax lay yóbbu bàyyi ay waxam. Billaahi wallaahi watallaahi. Ki ñu ñetteel nañu ne ma damaa seetlu bi ñuy wax ci pël bu rafet doo wax. Ma ne ko duma ci wax, la laa ci wax? Parce que ñun làmb yi ñuy dund dafa garaaw, gars yi dañ lay saraxe. Man nag damaa ñëw ci làmb depuis 5 ans noppi, lu may waxal lu nekk ma maanu, du ma tontu kenn. Mais damaa sës. Damaa sës moo tax ma génn. Damaa feebar de. Damaa liggéey woon ñibbisi parce que dama feebar. Loolu moo tax ma génn def sortie bi pour que ñoom ñu xam ko. Man saraxuma kenn, dunguruwuma kenn. Babacar Yàlla dafa dogal nag heureusement ba mënul wax. Su mënoon wax bu set sax dina garaaw ndax dafa bar. Yow sa làmmiñ bu barut woon tey. Non billaay walaay du caaxaan, yéen xam ngeen li may wax.
Waaw.
Barki salaatul faate bu barul woon day tukkal àdduna te amul njariñ alburaax. Man ma liggéey ci journée al
Dafa nag Babacar liggéeykat la, day dem di jëli mbër yi di def ay émissions yu neex lii nii.
Non, loolu kenn weddiwu ko. Loolu kenn weddiwu ko. Soo déggee man amul njariñ alburaax, alburaax bi mu dalee tëgg journée yu mag ba tey mu nekk alburaax, mosul yëkkati benn agitation, xool benn mbokkam boo xam te ne dafa yëngu ci presse bi sonn wala reporter nga ñëw ne ko kaay jëlal agitation biy dugg. Dafa mos a am. Yow dal kaa mos a jox. Ah kon mi ngi noonu, ban njariñ la fa am? Barki Dembo Ndiaye la ñu taxaw arène nationale, man ko yéen fi ngeen nekk di fa liggéey dee leen jëmmal seen bopp di fa dimbali waale presse, parce que li presse bi dund muy métti yéen dund ngeen ko, mais bu leen am complexe ci ñi ngeen di liggéeyal. Barki salaatul faatiha bi ma koy wax bii bee ngi taxaw, reporter ñi ngi taxaw. Loolu bi jandeer di joxe seen agitation yi ci guddi ga la Njaga Esa dox ko ñett muy kaas naan dafa war a am ñeent. Mu ne noo man du ma joxe agitation. Te pourtant pël bu rafet ni muy sonne moom mën na ko fa di sonne. Nañ waxante dëgg te Yàlla tax. Léegi nag na Baye Ndiaye na laaj ndax pël am naa métier wala awma métier, na laaj kii ndax am naa métier. Di jéggul tamit sama kàddu gi may yëkkati di
Mais est-ce que nekkul erreur de communication Baye, wala ni ñu ko nettalee tamit moo nekkul li quoi?
Kilifa waruñu laa nettal rek nga nekk nitu benn nopp, li ñu la wax nga ni loolu mooy dëgg. Baye Ndiaye na xam ni kilifa la ci dëkk bi, warul nekk nitu benn nopp. Bu ñu la woowee wax la, da ngay jéem a essayer xam ba fi affaire yi nekk, wala nga yëkkati ki mu concerné sa téléphone nga woo ko moom it mu wax la nga déglu. Te boo xamee li comprendre, ñun bu ñu juumee nga recadré waat ñu ci suuf teg. Mais kàddu yi muy yëkkati nii jëmale ko ci man naan ma ay da ngaa yàq suñu làmb ak làmb ji du am. Du déglu ngeen ko, leer na. Dama cee tudd kon moo ma tooñ. Man nag Zarko laay jéggalu parce que maa tudd turam, te bi may tudd turam barki salaatul fatiha dékkuma ko micro. Babacar moom yéen a gis image yi, moo topp ci ginnaaw Zarko dem bëgg a jël Zarko, Zarko ne ko du ma wax bu ma jël, mu topp ci ginnaawam di ko dunguru noonu. Man ca ginnaaw laa nekk. Non, nañu waxante dëgg, image yaa ngi nii. Man loolu ñuy dund ci làmb dund ma ko. Bu làmb tëjee damaa am métier, bu dul métier moomu làmb man am naa leneen lu ma def, xëyuma rek toog état yi damaa dog. Nañu may jàmm. Di jéggaluwaat kàddu yi ma yëkkati nii jëmale ko ci Zarko. Maa ngi tub bu baax parce que même bu dul dara Jibi Samb bi nga xam mooy agent am ñoo bokk Brioche Dorée bi ñuy liggéeyee. Jibi Samb barki démb laa fa jóge, sànq laa ko doon woo appel, te ci leneen lañ doon wax ci cadre liggéey bi. Jibi Samb même bu dul loolu sax man du ma nit kuy yàq làmb, du ma yàqal Zarko, ma yàqal ko lu may amal ban njëriñ. Mais Babacar moo yàq, moo may jéem a saraxe.
Baye Ndiaye warul nekk nitu benn nopp, responsable te responsable nga nekk kilifa. Waroo sax taxaw ci live en tant que responsable di tontante, rawatina ngay wax loo xam te ni maîtriser woo ko, wóoru la te fekku la fa, dañ laa nettali. Te ki lay nettali day bëgg ci yow lu ko neex ba wax la lu amul, nga yëkkati benn 2000 jox ko ma am lu mu paase, fekk ma ngi lay yàqal say nit. Baye Ndiaye li ma ko mën a jariñ suba moom xamu ko, li ma mën a jariñ suba xamu ko. Te barki salaatul faatiha làmbam dama ciy sonn te xamuma. Su ma neexoon nekk technicien, suñ ma ko joxee man leen balaa may teg lii dañ may fay, mais dama koy jël teg ko open press am ma dem liggéey ci sonn ci làmbam, journée am su ma duggee dem ranger leen ko ay chaise te xamu ko. Su ma neexoon ma bañ ko def.
Tey sa bopp dëgg la.
Utuma ku ma xam.
Dëgg la.
Utuma ku may kii, utuma buzz, soxlawu ma ko sax.
Dëgg la.
Lii rek preuve la. Babacar na xoolaat toogaayam, bàyyi di neexalee ay patron nit. Man neexaleel ku nekk, mais man kenn du ma neexalee sa patron man.
Dëgg la jara, ñu ngi lay jaajëfal.
Ngay coos noonu.
Ay jara.
Maa ngi kontaan ci yow, ziar naa la, di jégalu ñëpp nag. Waa bu kàddu yi dëngee.
Jaajëf.
Jaajëf.